Maa ngi lay fay, soxna si. Waaw, maa ngi nii de. Waaw, maa ngi nii sponsor Touré Events, muy waajal benn événement fii nii, Manufacture des Arts, ñu koy gunge, nekk ci sponsor am. Waaw, maa ngi ci woo waa Thiès ñëpp, di ci woo jeune talent yi ak ñëpp quoi. Maa ngi leen ci woo ñoom ñëpp, jeunes yi, entrepreneurs yi, ñëpp maa ngi leen ciy woo. Waaw, Alaaji Talla moom mën naa ni sama frère la, sama lépp la. Waaw, yàgg na, sama frère la, sama sëriñ la, lépp la, sama lépp la daal. Kon su amee événement, ñun bon mënuñu def lu dul jàpp ci, nekk ci ak moom ba Yàlla def ci tawfeex bu baax a baax. Waaw, di ci woo ñëpp ñu ñëw quoi. Waaw, le 25 ci Manufacture, xam naa ni ñun ñi ngi foofu aussi. Ñu ngi ci woo ñëpp, Thiessois yi ñëpp, tailleur yi, artisan yëpp quoi, artisan yëpp ñu génn quoi, artisan yëpp. Waaw, ñu ngi leen ciy woo. Waaw, ndax parce que bisu artisan la, bisu Thiès la, bisu Sénégal yëpp la, rawatina jeune entrepreneur yi, rawatina jeune talent yi quoi, ñëpp quoi, ñëpp rek. Waaw, Touba Tech moom sponsor bu mag la. Yaakaar naa ku mu àndal ci sa bis, yaakaar naa di nga am ndam. Waaw, dina laa daw mi, waaw, incha Allah. Waaw, yéen tamit maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci ñëw bi ak entretien bi ak yëpp. Waaw, ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Ok, merci à toi aussi.